Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ak kontante ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk rek ci suñu fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram fàcceel te mu xew ci bis bi. Tey nag dañuy ñëw ak yéen ca la nga xamante ni moom moo xew ca diwaanu Zac Mbao, nga xam ni nag waa commissariat d'arrondissement bu gox boobu daan nañ ci amal liggéey bu am solo ngir teg loxo benn waay bu nga xamante ni daal fépp rek fu naxaate yam moom fa la ay naxaateem commencé. Ndax moom da doon mbuboo takk der, doon mbuboo facilitateur, doon mbuboo yeneen mbir yu nga xamante ni daal lenn rek mooy jeexintal bi ngir fexe am ci xaalis. Ndaxte nee nañu samedi bi ñu weesu yemoo woon 17 ci weeru mai atum 2025 boobu daal la commissariat d'arrondissement bu Zac Mbao daal di am ay xibaar ni daal waa ji mi ngi bëgg a rey nit ñi. Ndax moom fi mbiram commencé sax nee nañu dafa am benn cousin bu nga xamante ni kooku dafa jóge woon ca diwaanu Italie. Waaw, benn cousin bu jóge woon Italie daal di ñëw Sénégal. Moom nag ci ay pexeem mu ne ko yaa ngi Italie di liggéey, waaye daal jàppal ni mën naa laa boole benn sëriñ bu nga xamante ni daal mën na laa multiplier sa xaalis ba nga nekk multimilliardaire. Waaye moom nag li mu ci doon gérer rek moo di moom moo nekkoon intermédiaire bi, maanaam moom kon moo nekkoon courtier wu sëriñ bi. Ndax sëriñ bi moom liggéeyam moo di bu ay client ñëwee mu faciliter leen ba ñu maanaam mën a am xaalis boobu ñu multiplier, donte sax ay naxaate la. Kon moom jàpp nañu ko daal moom moo nekkoon principal complice bu sëriñ bi. Noonu nee nañu mu ànd ak cousin bi yóbbu ko ci sëriñ bi, waaye daal la nga xamante ni moom moo di sëriñ bi ak waa ji li ñu wax mujjewul am. Ndaxte ka nga xamante ni daal moom moo di waa ji daal nee nañu cousin bi jox na ko 20 millions, maanaam 20 millions de francs CFA ngir daal fexe ba itam nag loolu mën a multiplier wu. Ci loolu nag nee nañu ci multiplication boobu moom waa ji giseem ak sëriñ bi tax na sax sëriñ bi laaj ko ay sarax mu génnee, waaye tamit laaj ko lu jëm ci ay affaire de mercure ak yooyu nga xamante ni yooyu daal dañ koy faral di gis te ña nga xamante ni ñoom ñooy yëngatu ci mbirum maanaam faux billets yooyu. Ci noonu ci lañ ko daal di yóbbee fële nga xamante ni moom moo di ca Almadi, moo cousin am ñu ànd ci Almadi ngir dem ci ka nga xamante ni moom moo di sëriñ bi. Ndax itam li tax loolu sax moo di sëriñ bi nag moom ab néegam rek lu woon ci diwaanu Almadi ngir client bu ñëw moom itam daal mu daal di fexe ba daal di itam nag recevoir la fa. Bu ko defee daal nga jàpp ni sëñ bi moom ñàkkul dara, ndeke foofu sax dëkku fa, dafa luwe. Waaye ci biir loo itam sax nee nañu ka nga xamante ni moom moo di waa gi liñ ko jox pour mu jox ko sëriñ bi première tranche mooy 3 millions 500. Loolu nag lim ko doon jëndee moom moo di ay bagages yu nga xamante ni day tax nee na sacrifice pour xaalis bi gën a yomb. Bi ñu defee ba waxtaan ba mu jox ko xaalis bi mu koy jox yépp nag, malheureusement waa gi toog di woo sëriñ bi diggu ko, waa ji bu ko message di ko tontu, te nag ñoom ñaar dañoo am en contact tout le temps. Moom waa ji nag commencé am xel ñaar. Ci noonu nag la porter plainte ka nga xamante ni moom moo di cousin am. Waaye problème bi moo di bi mu porter plainte cousin, maanaam ka nga xamante ni moo doon dox diggante sëriñ bi ak cousin bi, kooku la waa ji porter plainte, ndax waa ji nee na moo xamul sëriñ bi, cousin am la xam. Bi nag waa police bu Zac Mbao ñëwee def perquisition ci kër gi, def fa ab descente, lu yéeme lañ fa fekk. Ndax koo xamante ni kenn mësulaa xamee def ñaawteef, ndeke yow ki suuf au delà ci business yi nga xamante ni yaa ngi koy def ngir lekk xaalis nit ñi, ndekete yoo boobu moom waa ji mi ngi nax ay nit ci anam yu bëree bëri. Ci loolu daal bi ñu police ñëwee ci këram def perquisition, def fa descente, lañ fa fekk ci ay jumtukaay bëri na lool. Ndax fekk nañ fa La nga xamante ni moom moo di tenue policier. Kon pour ngeen dégg ma, moom waa ji def doon mbubboo ni ka ab policier la te nekk ko. Benn ñaar itam ñu fekk ci moom ay menottes, maanaam la nga xamante ni tey di policier bu jàppee nit mën na ko tënkee. Waaye tamit fekk nañ ci moom arme. Waaw, arme nga xamante ni loolu maanaam jumtukaay la lu takk der di yor, fekk nañ ko ci moom. Ñu fekk ci moom tamit maanaam ab jumtukaay bu nga xamante ni daal ay ceinture ak yooyu, maanaam lépp daal lu takk der di yor rek moom waa ji fekk nañ mu yor ko. Waaye tamit ab benn maanaam genre rajo bu nga xamante ni yenn saa yi ñoom ñii di takk der yi dañ koy communiquer, yenn saa yi nit mën na nekk point A, kii nekk point B, ñoom ñaar ñu jokkaloo di échangeante te kenn du taxaw ak sa morom. Loolu tamit fekk nañ ko ci moom. Waaye tamit fekk nañ ci moom ay téléphone yu nga xamante ni daal marque yu garaaw la. Loolu lépp nag dafay wund ni rek yenn saa yi moom waa ji dafa doon yëngatu gaa ci ni ka moom ab policier la, waaye amaana yenn saay sax da daan jàpp nit ñi di leen daal di maanaam soutiré ay xaalis wala di leen chantage, amaana sax mu nangu ci yow téléphone ne la fekk ma commissariat. Bu ko defee nag yow itam daal nga jàpp ni que ab vrai policier nga ko sekkal, alors que malheureusement kooku du ab policier. Waaye tamit ñu fekk ci biir këram benn carte bu nga xamante ni daal carte membre de l'association des policiers retraités. Maanaam moom waa ji au lieu que maanaam mu mbubboo ab policier, waaye carte de membre policier retraité, maanaam moom day mel ni rek moom nekkoon na policier waaye dafa retraité. Loolu lépp rek nekk ay pexe yu nga xamante ni moom Samba Boy nii bi ñu demee këram fekk nañ ko foofu. Waaye tamit ñu fekk këram ci li nga xamante ni moom moo di maanaam ab xaalis. Xaalis boobu nag toll na ci 1,2 million ci suñ koppar, maanaam 1 120 000 francs CFA. Loolu fekk nañ ko ci itam biir néegam. Yooyu yëpp nag firnde ni daal moom waa ji kon dafa yëngatu ci def ñaawteef. Kon moom waa ji dafay nax nit ñi. Kon moom waa ji lenn rek moo nekkoon liggéeyam, maanaam triande, escroquer ak itam nag daal sàcc alalu nit ñi. Moom daal kon mën nañ ko toppee ni que loolu daal moo nekkoon la nga xamante ni moom moo di liggéeyam. Biñ ko jàppee, placé ko en garde à vue, ku ne xam na ni yenn saay enquête bu commencé, il faut que nag policier yi gën a xuuse na ci enquête bi, def descente ca kër ga, jéem a laaj. Waaye tamit nag ñu xool est-ce que amul ay complice, ndax nag problème bi moo di dañ biñ ko laajee yow fan nga jëlee sa tenue policier bi, dafa ni moom benn cousin moo ko jox. Kon donc loolu tamit il faut police xuuse na ci l'enquête bi ngir xool ba xam moom waa ji est-ce que amul ay nit yu nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaawam doon ànd ak moom di def ñaawteef. Raison pour laquelle nag sax ca la nga xamante ni loolu lañ ko jàppee. Procureur nag bi mu yëgee mbir mi dafa sàkku rek ngir ñu téye ko téew nëgëndiku, maanaam placé ko en garde à vue. Loolu daal li muy permettre rek moo di fexe xam képp kenn koo xamante ni daal yaa ngi doon lëkkaloog moom ci escroquer, yaa ngi doon lëkkaloog moom ci maanaam fexe dem ci sëriñ ngir ngeen lekk xaalisu kooku, ak itam yeneen élément yu nga xamante ni daal wala yeneen charge yu nga xamante ni daal daa tegu ci kaw ndoddam. Kon pour ngeen digg ma rek, moom liñ koy toppee jamono bii rek moom moo di mbirum association de malfaiteurs. Waaw, association de malfaiteurs lañ koy toppee, waaye tamit di ko toppee tamit mbirum escroquerie, usurpation de fonction ak charlatanisme ak vol. Maanaam dafay mbubboo liggéey goo xam te ne maanaam loolu du liggéeyam, triyandi nit ñi, njuuj, maanaam njuuj njaaj nit ñi, ak itam daal sàcc, waaye itam sax di yëngu ci mbirum mbuxaaba. Loolu lépp nag nekk nag ay ponk yu nga xamante ni jàpp nañ ko ba tax sax moom daal jamono bii nee nañu dañ ko daal di placer en garde à vue ci ndigalu procureur, di xaarandi rek ana fan la wànnent di mu jëkki gëtëm. Lu ci mënti am daal nag lépp mu ngi dooree ci ab plainte bu nga xamante ni benn doomu bàjjenam mbaa benn doomu nijaayam boo xamante ni daal kooku la jëloon xaalisam ne ko dama lay boole ak sëriñ.
À la fin daal mbir mi waa ji gisul sëriñ, gisul kenn. Kon nag mbokk yi, mi ngi noonu. Loolu daal moo nekk la nga xamante ni tey jii andi woon nañ leen ko ci faram-fàcce ci seen fait divers du jour. Am nañu mbégte, kontaante mbokk yi. Rendez-vous suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.